Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëw si suñu jotaay bi nga xam ne moom lañ tuddee benn xadis ci ay minutes yu gàtt. Te nag xadis bi ñuy indi, xadis la boo xam ne daf lay won ne koor kat dafa bokk si mbir yii di ràmmaate bis penc. Mu nekk xadis boo xam ne ki ko solo moom muy Abdullah ibn Amr ibn Aas radiallahu anhuma, muy wax mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala: alsiyaamu walqur'anu yashfa'aani lil abdi yawma alqiyama. Yaqulu alsiyaam: ay rabbi, mana'tuhu altaama walshahawaati binnahaar, fa shafi'ni fiihi. Wa yaqulu alquran: mana'tuhu annawma billeyl, fa shafi'ni fiihi. Qaala: fa yushafa'aan. Rawahu Ahmad wa xasanahu al Albani rahimahumullahu jamian. Xadis bi, sang bi sallallahu alayhi wasallam di si wax mu ne ñaari mbir yi dañuy ràmm bis penc, moom mooy koor ak Qur'an. Dañuy ràmm seeni xarit, seeni àndandoor, seen nekkaale. Ki nga xam ne dañaa takkoo, ki nga xam ne dafa takkoo woon koor wala boog dafa takkoo woon Qur'an, ñaari mbir yooyu dañ koy ràmm fa borom bi subhanahu wa taala. Koor dafay ñëw wax borom bi subhanahu wa taala, mu ne ko: yow sama borom, kii kat maa ko doon tere muy lekk bëccëg, kii kat maa ko doon tere muy banneexu bëccëg. Bi maanaam dafay nekk ak soxnaam waaye du ko jege. Ndax lan? Ndax man, ndax ne man dafa woor. Noonu itam dafay jàkkaarloo ak lekkam waaye taxul mu lekk. Ndax lan? Ndax dafa woor. Noonu itam la shakka dafay sori lépp loo xam ne banneex bu araam la, ndaxte ku bàyyi banneex bu dagan, xanaa nag war nga mun bàyyi banneex boo xam ne bu araam la. Mu ne: yaa rabbi, ma ngi lay ñaan nga bàyyi ma ràmm ko, ndaxte kat dafa takkoo woon ak man di woor, di yittewoo koor ba nga xam ne dafa doon xañ boppam lekk ak naan ak banneexu, kon bàyyi ma ràmm ko. Quran itam wax mu ne: kii kat, yaa rabbi, man maa ko tere woon muy nelaw guddi, daf ma doon jàng guddi si xiyaamu leyl yi, si duruus yi guddi yi, maanaam daal si lépp loo xam ne dafa aju si Quran guddi. Amoon ay heure yoo xam ne du nelaw ndax man, ndax jàng ma, ndax yittewoo ma, ndax jéem ma xam, ndax itam jullee ma. Moom mooy Quran. Quran kon sàkku borom bi subhanahu wa taala ci mu may ko mu ràmm waa ji. Koor itam taxaw fale mun: yaa rabbi, bàyyil ma ràmm waa ji. Kon waa ji am na ñaari mbir yoo xam ne dañ koy ràmmul fa borom bi subhanahu wa taala. Kenn ku ne rek am fu mu feete di wax: yaa rabbi, bàyyil ma ràmm ko, bàyyil ma ràmm ko. Léegi nag borom bi subhanahu wa taala ku bari yërmande la, ku baax la, ndaxte kat Qur'an waxam la, moom moo ko wàccee. Kon tey su fekkee ne waxam moom mooy sakku ci moom mu defal ma nangam, waaye itam koor nekk mbir moo xam ne jaamu Yàlla la, su fekkee ne mbir moom mu santaane moom mooy taxaw wax ne: yaa rabbi, kii kat maanaam dafa takkoo woon ak man, def ma yitte woo woon, def ma soppoon. Kon kooku dañu am yaakaar bu baax a baax ci yërmande Yàlla ci moom. Moom moo tax borom bi subhanahu wa taala ci yërmandeem, ci mbaaxam, ci tabeem, amaana sax kooku dafa amoon ay gettañlu, amaana sax kooku dafa amoon ay bakkaar, amaana sax kooku léeg-léeg mu xaw a wàcc yoon, léeg-léeg mu gettañlu, léeg-léeg mu faible ak mel noonu. Waaye ñi koy dooleel mooy ñaari soldaar yi nga xam ne indaale na leen, te moom mooy Qur'an ak lan? Ak koor. Moo tax borom subhanahu wa taala si yërmandeem, si mbaaxam, si tabeem, mu bàyyi ñaari mbir yooyu ramm ko, te moom mooy Qur'an, te moom mooy koor. Loolu nekk loo xam ne lu ama am solo la, waaye dëgg-dëgg daf lay bégloo yow jullit bi, day tax nga gën a góorgóorlu, nga gën a yittewoo ñaari mbir yi, Qur'an ak koor. Ndaxte sax nag Qur'an ak koor dañaa takkaloo, dañaa nekk benn. Moom moo tax borom subhanahu wa taala dafa wax mu ne: shahru ramadan allazi unzila fihi alquran. Mu ne weeru koor ci lañu wàccee Qur'an. Moom moo tax Qur'an à chaque fois maanaam dafay takkoo ak koor, rawatina nag weeru koor, te moom mooy farata bi. Kon yow jaam Yàlla bi, góorgóorlu si farata yi, farata yi bu si bàyyi benn, Lu dul nga am ngant, te soo demee ba ngant bi teggeeku nga fay. Waaye itam naafila yi, góorgóorlu sa kem kattan, lu baax la, lu la li yëkkati sa daraja la, lay tax borom bi subhaanahu wa taala sopp la, lay tax borom bi subhaanahu wa taala bëgg la, lay tax koor ràmm la ëllëg. Kon loolu ngelawaay nañ ci góorgóorlu ngir ñu jege borom bi taala wa tabarak. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.